Ai, amigo. Ka bu kume nunka ka lunju. Ai, amigo, ai, amigo, ai, amigo, ai, amigo. Darnako, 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 darnako.
Sama bët bi baaxul de. Ah, man sama bët bi baaxul de. Maa ngi xool rek di gis ñaari écran. Mbaa jàmm la? Ah, léegi dina gisu suma waa ji de, Ñamuko. Ñamuko bu mu demee Touba ba léegi ñëwut. Mi ma dénk palaasam bi, ma toog di ko xaar. Ne loolu du yoonu de. Maa ngi jàpp koor di wooru. Woor gi ni mu métti, ma toog fi di ko garder. Ah, xoolal ma lii rek, lii du yoon. Nga jàpp koor, Ñamuko dafa soofu de. Bu ñëwee fii dinañu waxaat yëf yi, ñu defaat ko, ñu tegu ko ci yoon. Mënulu dem Touba, mu bàyyi fi man, ma toog fii nii di ko xoolali fii nii. Ba kañ nag? Du yoon. Koy koolaat de. Lii moom dina ko koolaat. Suma doom, suma doom, kaay ma gis la.
Kan, man?
Waaw, yow lay woo, nga ñëw. Nga def?
Maa ngi fi.
Ngi ci jàmm?
Sant.
Wala mbokk yi?
Ñu ngi fa.
Nga baal ma, kaay nga taxaw nii. Yow xanaa xamul ne ñun ci weeru koor la ñu ne?
Léegi.
Yow xanaa xoolal li nga sol.
Waa, sol lu ci nekk.
Gisoo say solo bu bon bi? Yow yaa ngi solu, sa yaram bi yëpp mi ngi ci biti. Dama wax loolu, xanaa bàyyiwul sa papa seen kër wala sa yaay?
Waa père, léegi lan moo ci sa yoon ci loolu?
Sama yoon nga may wax léegi?
Waaw.
Yow ñu ne yeneen musulman yi bu leen nekkee seen weeru koor, ñu ne njaago yi dañuy maandu, dañuy solo bu baax. Bu ñuy yore suñu lekk, dañuy dugg suñu biir néeg ñu lekk, doo leen ko kool. Yéen boo leen nekkee seen weeru koor, ñun bu ñu nekkee seen weeru koor, lu tax yéen boo leen di romb doo leen solo lu baax, wala boo leen di lekk ngeen dugg seen biir néeg yi ngeen lekk? Yow nga bëgg ma wax sa wax ji. Yow gone gi, yow ku kama di nga.
Eh, bu ma wooree sax nii laay solo, lu ma neex laay solo, père. Boo wooree, boo fekkee da ngay bañ ku solo nii, nga dugg sa biir néeg tëju.
Ah, léegi loolu nga may tontu?
Waaw.
Yow di nga ñàkk a teggi ni de. Yow de ku ñàkk teggi ni nga.
Boo wooree
yow sa morom, ma ne nga déglu ma laa wax. Yow sa morom dina am lu baax, waaye yow sa solo bii nga solo doo am lu baax. Ndax yaa ma fekk man ni Gomis, ma nekk si ma weeru koor, may wóor, samay bët yi war a gis lu baax, ma war a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu jaar yoon. Yow nga solu sa solo bu bon bii.
Père, bu la toolee noonu, da ngay dugg sa biir néeg wala nga fatt say bët fi nga toog.
Yow li nga solu nii, sa tubay bi, yow góor nga wala jigéen? Yow da nga waroon solu sax séer, nga takk séer au moins, looloo gën a baax. Yow yaa ngi solu lii baaxut, lii baaxut. Yaa ngi takk saag bi, yaa ngi mel ni jigéen boobu noonu. Yaa ngi doog sa greffage bi baaxut. Kii jullit du ko teg ci boppam. Man jàngul Alxuraan waaye xam na lu mu wax.
Père, maanul ci lu ma sol, sa yoon nekku ci.
Jésus Marie Joseph. Manjo, kale bi baaxut de. Fekk sa ginnaaw bu baax. Ma nekkul woon suma koor bi, bi ma tel la, dina la dugal ci camp yi. Baax na rek. Ñàkk a teggini. Xamu lu tax xale yi léegi dañu ñàkk a teggini. Doo am lu baax, baax na.
Tristi leba nha vida, o dinheru ka ten komi.